Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillah, ndokkil Cheikh Ahmadul Muntaxa xafisahullah. Jumaa nga doon ubbi, am ay xol nga ubbi ji woon ak cantawar far nga ubbil xol yi seeni ubéer. Jumaa nga doon ubbi, am ay xol nga ubbi ji woon ak cantawar far nga ubbil xol yi seeni ubéer. Yaa fekk aw lëj wu nee faa faw dootu yéwén, nga xëy lijjanti ko cig dal, sant war na bu wóor. Yaa boole waat réew mi nos ciw laaye waxtasimoo bi hablillahi jamian, réew mi fépp ngi leer. Sa baay ba moo daa lijjanti lëj te moo ko jagoo. Yaa dib donom, yaa di mbër Cheikh Muntaxa nu Bachir. Ubbig jumaa jéenu hubbil wunti jàmm ki mbég, moo tax kuléeg jaalo booloo jàmm delsi ca biir. Makee ngi nii saafu xanteeg wadd yaa ajaban. Doom xëy na tey jiita seeg baayam te nga bu ñu xeer. Ubbig jumaa jee waral église bi dikk na tey di yee salaat jàmm jim séq ak julit yi bu wóor. Ubbig jumaa jee waral tijaani xadaratu nañ ci biir murit yey kuréel tey foo taxaw mu ngi riir. Sëriñ Ndakaaroo ki gaayam ñëpp ànd taxaw, ñaseen yi ak xaajir ak laayeen di sant bu wóor. Ñooñ wird ak gaañe wirdul ñëpp ànd fi sel seen cati xol ak di ndokkeel doomu Cheikhu Basiir. Ubbig jumaa jee boyal ay ngëx yu def ati at. Xalifa Sàll yi taseeg yaayam Ndakaaru di riir. Jumaa ji yeesal na diine réew mi, ñépp a ngi bég. Firil na Seex Bàmba raayey ndam yu jommali buur. Guddeem yu lëndëm ya ak tartar ya moo ko defal ndamal bëccëg lii mu am yoor yoor la buy gën a leer. Afrique jumaa ji taxaw sooy bàkku doy na la ndam. Loo mën la ñàkk yaxal ëllëg ci sun xëti mboor. Lamboo na ab taar te lamboo barke yaatu tërëy. Juróomi sooroor yu woddoo marbo mel ni jëneer. Taarub jumaa jile buur nay gët ci gépp anam. Xubaam yu rëy yi mu làmboog lamp yéemu ca yoor. Cheikh Muntaxa ndokke yow, ndokkeel la jaadu na tey ak cant rekk la war ngir jam nga looma sa diir. Yaa sanni àdduna ji, yaa dëddu àddina ji, moo tax ba tey àddina ak taaram bi dootu la fiir. Kuy bëgg àddina dootul not ñoñam ña daxam far day bañeek ay jamaaleem bëgg day taxa fiir. Mosoo labat xiig ba loolaa tax jamaale ya tey jàmmoo nañoo ak yow ku jam ñëw kun jamit du la joor. Wubil nga Cheikh Bamba ndam lool far na guddi yewan ci biir Ndakaaru, Ndakaaru yi feete ndam la ci biir. Fu yaari soroor yi Jurbel dàqiti su Gabon, juróomi soroor yi far néegum Ndakaaru bu wóor. Alhamdulillahi may ndokkel jullit ñi te kañ alxaaji Mbakki yu fay man jiitaloon di ko diir. Joxe nga say waxtu ak say bis di gonte ka xëy di sàmm kay wattu am pas-pas ba dara du réer. Koo naa la ndoo raaxagul yow rekk jébbale tey say caabi jaaraama kon Mbakki yu jëf nga lu leer. Mboolem ña daa wax lu bon tey ŋàññi ñépp wedam ba gàcce daan rey bu doon tey néewi rang ba lingeer. Xeereñ la daa sànni sax daa mel ni moom nga tabax sooroor yu rëy yi taxaw ndax mat na ay toni xeer. Soo geesu woon mbaa nga sàlloo tontu doo mën a xam ndam lii nga am, waaye say ndam dem na faw ci mboor. Man baas ngërëm liñ la seelal rekk moo ma soxal. Compal ma cis lëf te compal waaju ñëw di si boor. Te 200 million yii nga jébbale ne jumaa ji këy gàdduwul ay bor yu nuy fayi keer. Sàccoo waroo fenuloo moo tax jumaa ji taxaw. Siggil te wey am nga ndam yaa samp min baru oor.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Day gën a neex rek di gën a baax. Day gën a neex rek di gën a baax. Bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.